وسيلة في الدنيا وآخرتي سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن يأتي.
Auzu billahi samil alim min aseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñu mbokk groupe alxadaratul malikiya ñoo ngi nuyu ñëpp mbokk yi, di leen siyaara, di leen baal àq te di leen baalu àq, te di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñun ñëpp. Yal nañu Yàlla nangul suñuy koor, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, nangul ñu suñuy jëf yu rafet yépp. Yal nañu Yàlla jéggal mbokk yi. Ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax si fan yu tedd yu màgg yu kawe yi nga xamante ni si lañ nekk, muy fan yu mujj yu koor, muy fukk yu mujj yi nga xamante ni itqun minan naar la. Mbokk yi, ñu ngi leen si siyaara yéen ñëpp, muy fan yoo xamante ni moo gën si fan yi weeru koor, ndaxte si la li gën si koor wàcc muy alquraanu, li gën si jullit yi si la wàcc, li gën si ay wax si la wàcc muy alquraanul karim si la wàcc. Kon li gën moo wàcc si li gën, muy li gën si jamono yi, mooy jamono yi weeru koor. Jamono yi weeru koor nag gën ga mi gën a tim, Yàlla defit gëneelam googu alquran si la ko tibbe. Waaye nag kon la sa gën a jege alquran rek si wàccam mooy gën sa yeneen fan ya sa gën a sori wàcc ak alquranul karim mbokk yi. Su ko defee nag kon fan yi gën a tedd si fani koor lañ nekk, ndaxte wàccek li gën si la wàcce muy gën ji wax di gën ji téere muy alquranul karim. Su ko defee mbokk yi, ñu ngi siyaare ñëpp, di rafetlu kàddu yëpp, di baalu àqin mbokk yëpp incha allahu. Su ko defee rek ginnaaw bi ñu rafetloo kàddu yi ñu jiitoog waxtaan yi jàll ak yëpp, macha allah mbokk yi, am na solo, am na solo. Xam naa dañuy bañ a tudd tur di lim muy yàgg rek, waaye ñëpp rek ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di baal àq, di sa rafetloo tamitam Mor Mbay si soññee yeeg fàttale yeeg yëpp. Yal na Yàlla def tawfeex bu baax a baax a baax. Su ko defee rek mbokk yi, suñu bunta tey bi ñu bëgg dugg si waxtaan tamitam ginnaaw ba ñu jógee si li nga xamante ni mooy as suxba, muy àndandoo, donte benn bu mu si nekk rek dañ koy tënk rek, fexe saa génne tuuti rek bàyyi la sa des incha allah. Su ko defee moom itam du lu jeex, waaye dañ saa tënk rek génne sa loola. Naka noonu tamit bii bunte ñu duggaat muy mujahadatu nafsi wa taskiyatuha, mooy jihaad ak sa bakken ak sellal ka, laabal ka, xeex ak moom. Te suñu xoolee day mel ni waxtaan yi ñu doon jëkki rek da ngay gis ni la sa ëpp dañ doon tudde bakkan tamitam. Nga xam si ni waxi mutasawif yi la ñuy gën a insister ñoom si rek suur seeni wax rek, da ngay gis ni si bakken la ñu koy adressé bakken, ndaxte xam nañ ni yu baree bari si ibaadaat gi nga xamante ni nit ki war na kaa mën a def, bakkenam mooy doon gàllankooram, mooy doon gàllankooram si maanaam sawar loo ko wala taxawe ko wala am ca cawarte. Te dañuy wax ni saytaane dafa lënkaloo ak bakken. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni day saytaane dafay daw si yaramu doom aadama comme ni deret di dawe si yaramu doom aadama. Nga xamante ni léeg-léeg bu dee safaan moo ko say sawarloo, léeg-léeg bu dee yiw moo ko say tàyyelloo. Su ko defee yooye nag dafay lënkaloog bakken, muy am lu muy bëggit, am lu muy bañ. Su ko defee moom bakken moomu mbokk yi, mutasawif yi di jàngale naka la nit ki war a xeexeek moom, naka la nit ki war a fexe ba tëral bakkenam gañe ko, waaye tamitam nekk di jihaad ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudde woon jihaatul akbar, muy jihaad ji nga xamante ni moom moo gën a rëy bépp ak jihaad gudul moom. Su ko defee mbokk yi, moom bakken moomu kon dañuy gis ne ay wax yu bari jiitu na si sañuy waxtaan yi ñu daan def si jàlloon si commencement ya, ak wane ni tamitam moom kon dafay nekk loo xamante ni mbokk yi, anna li nafsi xabisatan wa axlaaqan masmuma, dafay am ay ñaaw teef ak ay jikko yoon si yu ñu ŋàññ la yoo xamante ni bakken daf koy amee. Suñu waxee nag mooy kon la nit ki bakkenam di bëgg ak wala mu koy bañ. Waaye nag loola pour dañal ka nag dañuy wax ni fardu aynin, farata la si jëmm ju nekk mu fexe ba dañal loola, xeex loola mu jóge si moom. Moo tax bu sayru mbokk yi doon na wax ni wan nafsu kat tifli in tuhmilhu sabba ala xubbi rada wa in taftimhu yanfatimi. Bakken daal mook ab xale ñooyam, xale boo ko feralee xañ ka ween wi mu nungu kaa muñ, waaye soo ko sa bàyyee tamitam loo ko sa jox rek mu continuer wéy di ko jël. Bakkan itam boo ko nuuralee si ak mooy Yàlla du ko xama dëpp, du sa xama wëlbatiku, waaye tamitam soo ko wanelee ginnaaw ak jaamu yàllaatim, mën na dem ba toll fu mu mën di toll si ay atatim du musa geesu ak jaamu Yàlla. Su ko defee kon bakkan dañuy wax ni daal lu ko borom tamal rek mu daat say të. Kon sañ Yàlla nañu Yàlla kattan ñuy tamal sañu bakkan ak ragal Yàlla, jaamu Yàlla, sawar si ba jaamu Yàlla tësi ba dara mën a du ko mën a dindi. Su ko defee mbokk yi si loolu moo tax dañuy daal di gis rek loolu ñuy wax dafay xaw a am ak lënkoo ak wax ak ji nga xamante ni Serigne Hadi Touré mi ngi koy wax te Mouhamed Dem dugal ko, macha allah, muy ama am solo. Nga xamante ni jotaay yooyu yëpp metti ga toogaay wa wala nangam ak nangam, bakkan rek la say tàyyelloo, moo la koy rëyalal, moo la koy mettilal, moo la koy jafeñal, moo la koy kii. Monte jotaay boobu la muy metti metti wala la nga say toogatim, boo ko sa toogul mën nga sa toogaat si beneen jotaay boo xamante ni jotaayab waxtaane leneen wudul aw yiw di tub dis dotti ko la, amaanay bàkkaar sax moo fay jóge. Waaye nag bakkane la say sawarloo ngay waxtaan lun si du dara, lun si amul solo, wala sax ay bàkkaar nga si tibbe, mais bakkane la koy xemmem loo, fekk saytaane dox si dereti doomu aadama rank lënkaloog bakken, bëggaloo ko loola, sawarloo ko, du sa tàyyeel nag, borom du sa sonn tamitam, bu sa nekkit lu mu sa toogee rek doyul, xeeb na loola. Suñ ko doon jël exemple rek, da ngay xool yi ñuy dawal si télé yi, da ngay gis ni soo si toogee 30 minutes, 40 minutes si gune yi ñu si ëpp ñu ngi si laan, duñ ci doyal, duñ ci tàyyel, ànd ak buy ñëwaat nag ña nga toog jekkal di ko xaar nag pour avant bëgguñu dara rëcc leen sa. Mais tey si concentration boobu rek koo ko tegoon si julli wala nga teg ko si nangam wala nga teg si jotaay sikkar, da ngay gis ni borom dafay mel ni dafay seenewu, dafay mel ni dafay tëju, dafay mel ni dafay bëgg koo xam ne si dañ kaa tëj bëgg ko yeewi. Su ko defee yooyu yëpp mbokk yi gàllankoor la yu saytaane di teg si sañuy diggante ak sañu jaamu Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla xamloo nag ba ñu xam nu ñuy combattre ak bakken ba mën kaa daan mbokk yi, ba mën a am victoire boo xamee si ni bakken booba fu ñu ko jëmale si jaamu Yàlla fa lay jëm, waaye du moom moo ñuy jëmale si ak mooy Yàlla. Kon mbokk yi loolu rek bu dañuy tekki ni kon moo tax bu ko yonent bi tuddee jihaadul akbar, kon dafay wane ni yella na te war na te tamitam yanu na maanaa bu baax a baax. Moo tax alquraanu karim mbokk yi mi ngi wax ni wallasiina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ni naka ñi nga xamante ne dañuy jihaad, mooy xeex ak seen bakken, not ko ba jëmale ko sa la Yàlla bëgg, nee na day ñooña ñooy ñi nga xamante ni dinañ leen gindi, dinañ leen jubal si yoon wi nga xamante ni mooy yoon wu leer wi, muy yoonu islaam. Yàlla dina leen sa teg muy yoon wi nga xamante ni moo jëm ak ngërmandeel borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax kon mbokk yi nit ki kon loolu la war a bàyyi xel, war a xeex ak bakkenam solo la. Moo tax mbokk yi xeex ak bakken booba nag da ngay gis ni ñi nga xamante ni ñoom lañ fi tudde ñépp noona la ñu njaal beenoo mooy xeex ak seen bakken. Bu ñu doon jël kenn ku mel ni Maulana Si Ahmada Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu, mbokk yi dañuy gis ni si njaal beenam da nga daan gis ni mu doon defe ay xalwaam, waaye di wéet comme ni ko alxaaji dem waxee léegi si jotaayi sikkar yu méttee métti mbokk yi, nga gis baagante gam daan baagante diggante abi Samoon ak diggante Salaala, nga xamante ni ñaari dëkk yu daf ko daan baagante, nga xamante ni fee la njaboot gi nekk, waaye nag fee lay defee ay xalwaam di wéet di tudd Yàlla. Nga xamante ni eggoon na si mbokk yi dafa daan jël sax benn buum takk ka si baat bi pour takk ka foo xamante ni bu demee ba naan ni di këmax bopp bi di nelaw rek, buum bi bifaat ko rek mu mën a xixiwaat, eewaat, continué waat ak kurusam. Mbokk yi ndax xool nañ ñun jotaay yu metti yu tàng yu yéeme yooyu, ndax xaajaat sax ñu ngi koy def déedéet. Mbokk yi kon lu tuuti sax lu ko matul asaka sax lañ siy def ñun, te nag tàyyeel si lool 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 lool. Te mbokk yi bokk na si li gën a gaaw a wulli ab xolab doomu aadama, gën a gaaw a wulli bakkenu doomu aadama ba mu nooy nepp mbokk yi mooy sikkar. Sikkar mbokk yi bu ko borom teewloo bokk na si li gën a mën a orienté mbokk yi bakkenab nit ki ba tekk si ngërëmandeel Yàlla rek lay bànneexoo, moom lay tamitam di moom lay noose, comme ni ko Sëriñ Hadi Touré waxee, ni ko kii waxee léegi al Mouhamed Dem, mooy doon ak noosam. Buy jóg di sikkar sax day kontaan, day mel ni deretam dafay si yëg-yëg boo xamante ni ak noos lay doon, comme ki nga digg ak noos noonu muy kontaane bu sa waajee jëm. Loola nag sikkar mooy mën a tàggat ruu doomu aadama mbokk yi ba mu egg foofu, nga xamante ni ibaada gi muy def muy jaamu Yàlla gi day mel ni soppaliku ak noos si moom. Bu say jëm sax day kontaan, day sawar, day mel ni ku am beneen yëg-yëg boo xamante ni lu muy yëg la si yaramam mbokk yi.
Nga gis ni kon mbokk yi, Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, mbokk yi, kon noonu la doon defee ay xalwa am ak ay sikkaram si diggante Salaala ak Abi Samoon si toogaay yu metti. Boo demee si Jawahirul Maani indi na si ak nettali yu yaatoo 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 yaatu. Même boo demee si téere bi ñuy wax Fathu Rabbaani, moom it indi na si ak tënk. Moom dafa def si settee leen na tënk ka sa, mais si Jawahirul Maani moom détaillé na si lu baree baree bari bari si diggante Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, mbokk yi, si ak yi baaganteem si diggante Salaala ak Abi Samoon ak jaamu Yàlla gu metti gi mu doon def, mbokk yi. Jaamu Yàlla goo xam ne sax buñ la ko waxee yow da nga xam ne jaam bi kii sax buñ la newul mayam rëy na sa Yàlla sax, normalement kon war mayam war naa rëyatim. Kon loolu la sax warulaa bett, ndax da nga doon gis ni mu doon note bakkanam ba dem ba yaramam furi sax ngir rek jaamu Yàlla gu metti, mbokk yi. Su ko defee loolu nit ki tamitam dafa say jéem a xeeñtu tamitam, jéem sa tamitam si kemtalaay kartanam. Moo tax mbokk yi, jëlee nañ si Fadalata Ibnu Ubaydin radiyallahu anhu, mu ne jëlee na si yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni: almujahidu man jahada nafsahu fillah aw lillahi. Mu ni jihaad kat dëgg dëgg bu ñu koy wax mooy ki jihaad ak bakkanam, mooy ki xeex ak bakkanam, xeex ak bakkanam ñime loo ko géewab sikkar, xeex ak bakkanam ñime loo ko géewab bosifa, xeex ak bakkanam ñime loo ko kurus, comme ni ko alxaaji dem waxee léegi. Nga xamante ni dafay tëye kurusam di sikkar, di ko doon muy wéttalam, def yoo xamante ni sax ay doge boppam la yu muy sas boppam, yoo xamante ni moom moo ko warlul boppam. Nga xamante ni dina fexe ba yooye dina ko daggal heure bu mu koy doxee defal boppam atim. Su ko defee géew yi, mbokk yi, bu ko nit ki ñimee di ko def te concentré su ànd ak teewlu, ndax dañuy wax ne sikkar dafa am ay martaba. Am na sikkar boo xamante ni sikkar la boo xamante ni martaba bu njëkk mooy si làmmañ, am sikkar boo xamante ni sikkaru xol la, am sikkar martaba bu ñetteel bi nag mooy sikkar bi nga xamante ni moo si ëpp doole, mooy bi xol ak làmmañ di def. Nga xamante ni da nga koy tudd si làmmañ ànd ak di ko teewlu sa xol. Ñu ni mooy martaba sikkar bi gën a kawe nag. Nga xamante ni kooku chaque jour bu ko defee amul sikki sàkka ni dafay jeexantal si jëmmam, dafay jeexantal si waxam, dafay jeexantal si jëfam, dafay jeexantal si léppam, parce que day yëg ni ruuwam mi ngi sarse batterie boo xamante ni sarse boobu lumière boobu mooy lumière bi nga xamante ni moom la mbokk moomu di wax ndeysaan, macha allah, yal na ko Yàlla fay bu baax a baax a baax. Su ko defee mbokk yi, moo tax kon borom xam-xam yi sax di wax ni kon nit ki dafa war a gañe bakkanam bu baax si not ko si jaamu Yàlla. Moo tax dañuy wax ni maa laa yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajibun. Borom xam-xam yi dañuy wax ni maa laa yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajibun. Lépp loo xamante ni waajib day mënuta yemba mat lu dul ak teewam moom loola ak bokkam sa loola, kon loola noonu dafay mujj a nekk waajib. Kon luñ say dégg mooy kon ndekete nit ki jaamu yàllam gu set, jaamu Yàlla waajib la, waaye jaamu Yàlla gu set nag mënta am lu dul bakken moomu dafa normal, dafa valable. Kon nag bakken moomu mu normal ak normal am dafay mujj a nekk waajib. Kon dafay mujj a nekk waajib pour nit ki jaamu yàllam nag muy mën a correct, mën a nekk jaamu Yàlla goo xamante ne macha allah gu sell lay doon, gu set lay doon, gu laab lay doon, jaamu Yàlla goo xamante ne da ngay koy yëg si comme ni nga xamante ne mbokk yi suñu mag ñi ñuy tudd ñëpp si loolu lañ noté woon seen bopp. Nga xamante ne dañuy dem ba da ngay yëg ni ñoom ñii dañoo jaamu Yàlla ba faf mel ni dañoo fori si seen jëmm. Kuy gis seen jëmm da ngay xam ni xel la ñu notoon seen bakkan lan bu baax a baax ba taar taar yi àdduna yitteewu leen lool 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 lu baree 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 bari waaw. Su ko defee mbokk yi, kon nag nit ki kon yoon wu mu war a soobu muy tariqatul mujahada, yoon wi war a soobu ba not bakkanam. Ñu ni ba sa jëkk si yoon woowu mooy aw wa awwala marxalatin fil mujahadati adamu ridal mar'i an nafsihi. Mooy nit ki kon la mu koy jëkk xeexe mooy premier acte bu jëkk, muy jéego bu jëkk bi, mooy lépp nag mu def ka wëlif ngërmandeel doomu aadama, wëlif ngërmandeel doomu aadama, mu def ka si lun si du sa taamu ngërmandeel bopp nit si boppam pour nit ki gërëm ko si la muy def. Déedéet, na yëg ni lii lu nekk si moom la ak si deretam ak si xolam, mu war kaa dem di ko jooxe ji saa su ne. Kon kooka su mbooloo amee daf koy def, su mbooloo amul daf koy def, su wéetee daf koy def, su wéetalikoo daf koy def, su neexee daf koy def, su naqaree daf koy def, su li man di am amee dafay jàpp ni waajib la si moom, te dafay jàpp ni defu ko ngir complexe, waaye du ko def itam ngir aw tagg, waaye daf koy def ngir lun si daf koy dund spécial mu bokk si jëmmam. Su ko defee kon mbokk yi, ñu ni première bi nit ki yëg-yëg boobu lay am, mooy am si fidélité boo xamante ni daf say jeex tàkk sa loola si taxawee ko ba nam sa waral taxawee si aw mbooloo ak ñàkk mbooloo la yemale, moom ñu teew ak ñu ko teewalewul, lu si man di am dafay taxawee loola si saa su ko jotee si pour mu war kaa taxawee. Moo tax mu ni anna nafsa xiinama takunu amaaratan bi su'i laa tatalazzazu illa bil maasi. Bakken moomu nag saa soo xamee si ni mbokk yi, maanaam Dafay bànneexoo bakken moom saa soo xamante ni dafa nekk li digle lu bon, maanaam bakken bi nga xamante ni moom la alquran tudde inna nafsa la ammaaratu bi suu'i, muy bakken boobu nga ammaaratu bi suu'i la. Saa su fekkee ne nit ki nag moom la ameegul nag, da ngay gis ni bakken booba chaque jour bu fi nit ki jógeegul rek tata lazzasu, dafay bànneexoo bil maasi ak mooy Yàlla, ak mooy Yàlla rek kay kontaan loo, ak mooy Yàlla si la bakken boobu di buure, sa lay bége, sa lay noose, comme niñ ko waxee léegi. Bakken nag buy noose mooy Yàlla rek, nan jàpp ne bakken boobu borom seqeegul ab jéega si defaru. Bakken mi ngi war a noose si ñime sikkar, bakken mi ngi war a noose si ñime julli, bakken mi ngi war a noose si ñime géewu wasifa ak géewu xadara, bakken mi ngi mën a war a noose si mbokk yi ñime ay ibaadaat, muy ak jaamu borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax. Kon yii mbokk yi si la bakken war a noose, bu borom yëg ni bakkenam mi ngi noos saa bu jëmee si yi. Waaye nag bu fekkee loolu amul nag, kon bakken bi buy noos si tatalazzasu bil maasi, bu fekkee dafay noosi ak mooy Yàlla, na kooku ni jàpp ni bakken bi mu amee mooy ammaaratu bi suu i mbokk yi, mooy bakken bun si mbokk yi, mooy bakken bi islaam gën a ŋàññe, gën kaa delloo ginnaaw si dawle ko jullit bi mbokk yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal si bakken bu mel noonu. Mbokk yi, fu ko defee fi ñuy daaneel sañu kàddu rek muy benn nettali woon si imaamu kenn si ngënki tasawuf, ñoom ñoo moo ko nettali, muy imaamul Junayd, bokkoon si ngënk yi nga xamante ni ngënki tasawuf lañu mbokk yi, rahimahullah. Moom imaamul Junayd di wax ni samixtu asarriya assaqatiya yaqulu yaa maxsara sabab. Mu ni dégg na, moom imaamul Junayd mooy wax, nee na dégg na si ki ñuy wax asarriya assaqatiya muy wax ni yéen senees bi, yéen ndaw ñi, farlu leen, góorgóorlu leen si bala ngeen a toll si as bii ma toll, xabla an tablaxu mablaxi, bala ngeen a toll si as bii ma toll, waaye bala ngeen toll tamit tolluwaay bii ma toll, ndaxte bu boobaa di ngeen lompañ, bu boobaa di ngeen ñàkk doole, bu boobaa di ngeen am faiblesse, bu boobaa nag kon nag di ngeen lompañ comme ni ma lompañe, comme nii ma faible, amee faiblesse. Su ko defee nag kon mu ni bu boobaa di ngeen dina jafe lool pour ngeen dabaabal li leen rëccoon si géew yi sikkar, li rëccoon si jotaay bu metti si sikkar wala wasifa wala xadara wala taxawe ak jaamu Yàlla gu mën di doon. Mu ni kon bu boobaa nag xam nañ ni ndaw étape bi nga toll ak cawarte ak ndaw ak kartan ak ndaw ak yaramu ndaw soree na lool ak yaramu mag mbokk yi. Kon moom ndaw googu moo tax imaamul Junayd di wax ji ni kon kay kon imaamu asarriya asaqatiya mu ni kon mi ngi soññe ndaw ñi, kon ni ndaw ñi yittewoo jotaay sikkar yi la bëgg a wax, na ndaw ñi yittewoo jotaay wasifa yi, na ndaw ñi yittewoo jotaay ñeme toogaayab sikkar bu baax a baax, ndaxte jamono bi ngay nekk ndaw, li sa ndaw, li sa deret ak sa doole ak sa kartan ak sa yaram antan, boo doonee mag doo ko man dabaabal. Moo tax kon imaamul Junayd di wax ni kon kii daal kon dafay soññ ni kon ndaw ñi suñu bëggee gañe si jamono bi ñu tolloo foofa la ñuy not seen bakken, xeex ak moom, def jotaayab sikkar muy seen ak noos. Suñ ko defee rek imaamul Junayd di kon nee na day di imaamu Sarriya as-Saqatiya wax, kon nee na bu ëllëgee suñu doonee magatim loola dafay fekk notoon nañ seen bakken bu baax a baax, mu yomb si ñoom. Kon mbokk yi, yal nañ Yàlla dooleel, kartanal ñu, boole ci ndaw ñi nga xamee si ni seen ak noos mbokk yi mooy doon jotaayab sikkar, seen ak noos mooy doon jotaayab wasifa, seen ak noos mooy doon jotaayab xadaratul jumaa, seen ak noos mbokk yi mooy doon jotaayab taxawu ak jaamu Yàlla si taxawee saa su nekk mbokk yi, te duñ ca tàyyeele benn yoon. Yal nañu Yàlla kartanal, yal nañu Yàlla wattu, yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla dolli sutura ñun ñëpp mbokk yi, Yàlla gën a delli tawfiix incha allah. Macha allah, barakallah fikum, jërë ngeen jëf.
Wasilatu fi dunya wa axirati siwa allazi saada
man yamdi wa man
Mustafa ram jaam ya siwa allazi saada
man yamdi wa man
Mustafa ram jaam ya siwa allazi saada
man yamdi wa man
Mustafa ram jaam ya siwa allazi saada
man yamdi wa man yaati.